Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Kon ni ñu waxee ci sànq rek, koor gi ci weer wi di Ramadan, wolof jàppawaat tur wi, jëf ji muy weer koor la ñuy wax. Mu ngi tàmbali ci bu ñu gisee weer wi, weeru wi nga xam ni mooy xamle ni Ramadan dugg na. Su ko defee bu demee ba weer wi li ñuy wax feeñaat, mooy jeexitalu koor gi. Nga xam ni kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ni suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu sha'bana thalathina. Mu ne boo leen ko gisee woor leen, boo leen ko gisaatee wori leen. Su fekkee ne nag dafa lëntoon ca tàmbali ba, ngeen matal Sha'ban mu doon 30. Su ko defee bu ñuy xel ñaarit naan tey mooy benn wala du benn, loolu bisu sikki sàkka lay doon. Su ko defee ku ko woorit ngir ormaale ko weer wi, du tee ndéem amagoo ci woon lu la wér, di nga fay bis boobu. Kon lii tax woor nag di war nit ki, day fekk moom ci boppam mu doon jullit, ànd ak sagoom, doon li ñuy wax mu kàllaf, nekk it koo xam ni dafa sax, mooy ni nekkul ci tukki. Ndax bu dee tukki, aaya bi may na ko mu bañ a woor, doonte ci dégginu aaya bi woor ga day daal di gën. Su dee jigéen tamit, bu fekkee ni dafa am ngàntal jigéen, ñuy wax mbërëk, wala ngànt loo xam ni mooy topp bu amee gone muy gësin, xeetu deret yooyu su àndeek moom ba tey moom du ko woor. Bu dee ki feebar tamit ba mënuta woor, moom day xaar ba koor gi jeex ba mu wér mu fay ko. Moo ki nga xam ne ñoo tukki, kon ñoom dañuy mën a fay ginnaaw bu weer wi jàllee. Su fekkee ni nag feebar bi àggul ci lu ko teree woor te mu mën a woor ba du ko lor, su boobaa mën na koo woor. Ki nga xam ne mageegul dinañ taamu ci moom muy woor ngir tàmm-tàmm lu ko. Bu dee ku jigéen kii ñu waxoon, kon day doon warugar ci moom muy faral di nemmeeku boppam, di seet ba xam masalan bu dee mbërëk muy li ñuy wax régal, su fekkee ni dagg na, maanaam jeex na ba set, loo xam ni jiitu na ñuy julli fajar wala ñu tolloo, su boobaa dafay sangu daa di julli. Bu fekkee ni nag dafa dem ba ñu julli ba noppi, deret jee doog a set, kon su boobaa bis boobu moom du ko mën a woor. Suy xel ñaar nag mooy rek comme bis bii ñu waxoon ci sikk sàkka bi, dina ko woor donte nag dana ko fay ndax sikk sàkka ba. Kon li gën rek mooy balaa fajara jot muy faral di nemmeeku boppam, bu ko neexee balaa tëdd, ngir mu mën a xam bu baax fan la tollu, ngir mën a woor woor goo xam ni bu wér lay doon incha allah.